Waaw, man maa ngi tudd madame Dia Binta Gaye Ndoye, assistante sociale la de fonction. Ci biir USAID bi aussi maa ngi fiy liggéey comme assistante sociale. Waaw, ci boo déggee sax ñu naan drépano maladie chronique la, mooy malade boo xam, maladie boo xam ni yow yaa ngi dund ak moom. Ñun surtout prise en charge biñ ci def, am nañ jumtukaay boo xam ne ETP lañ ko tuddee, muy éducation thérapeutique. Dafa baax daal ci maladie chronique, maladie boo xam ne nit ki muy dund ak moom, ñu jàngal ko mu am ay connaissance, xam maladie bi, xam tam naka lañ koy fajee. Te xale souvent boo xam ne chaque jour mi ngi ñëw hôpital, war na xam lan moo ko indi, mu mun a xam lan mooy maladie chronique, lan mooy maladie aiguë. Ci fànn boobu dinañ ci liggéey. Nit ki tam bu ñëwee aussi dinañ dalal xelam, wax ko, surtout su soogee xam ban feebar bi lan la, du xam, day dégg rek. Su ñëwee dinañ ko dalal, expliquer ko ni ko feebar bi lii la, lii moo koy indi, fii la jóge, lee lay bañ, lii lay nangu, lii nga ci war a def. Dalal xelam, dalal xelu aussi xale bi. Xale bi xam ni lii feebar la, mu am estime de soi, nga xam ni feebar na, bu feebaree bu ko dara mettee mu ñëw faju, su ko dara mettul aussi mu def ay activités am, vivre normalement comme yeneen xale yépp. Waaw, ci wàllu prise en charge bi ni ñu jàppale moom bëri na, parce que drépanocytose comme maladie chronique la, parfois sax mën nga am mais dem ba xaw a tële tuuti. Waaw, léegi soo ñëwee, bu fekkee bu ñu téyee kenn, soo ñëwee tam amoo loo fayee consultation, dinañ jéem a kii ñu consulter la, nañ la consulter. Parce que drépano dañ lay jox, buñ la xasee ba inclure, doo xaar rek ba sa rendez-vous jot, lu la metti rek dangay ñëw daal di faju si. Su fekkee tam nekk na ni amoo loo fayee consultation wala amoo loo indi tam, dangay ñëw. Soo ñëwee ñun tam ñu jàpp si, jéem a xool naka lañ lay jàppalee, soit ñu am ay bonne volonté yu ñu la booleel, ñu jéem la mën a fayal loolu. Hôpital bi aussi daf ciy def wàllam, parce que bu dee consultation gratuite lañ la may, loolu hôpital bi moo ci def wàllam. Mais chaque fois tam hôpital bi mënul di maye di maye, moo tax ñun tam ñuy xool ay association yu ñu lay booleel, ay yu ñu lay war a booleel, ñu mën la jàppale ci analyse yi ngay def, jàppale la ci garab yi, parce que chaque fois yaa ngi def analyse, yaa ngi def ay rajo, yaa ngi def tamit jënd say garab di ko naan. Te tamit même bu fekkee kii nga sax, mais bu yàggee di nga toqi, parce que loo xam ni à vie la ngay ñëw di faju, waa day xaw a metti. Lim bi moom bëri na nag. Lim bi bëri na parce que chaque fois nañ def suñu rapport mensuel. Ñuy ñëw di ñu soumettre seen cas nag dina xaw a bëri tuuti, parce que day am ñoo xam ni yi ñuy gën a faral di def ci rapport bi pour ñu hospitaliser, peut-être rapport mensuel bi kiiwu hospitalisation bi lañ ciy gën a def surtout, mais journalièrement li ñuy soxla nekkul affaire hospitalisation rek, dafay nekk affaire comme ñu war a ñëw amuñu ticket, war a ñëw am ordonnance, war a def analyse, mënuñu ko. Waaw, parce que chaque jour dinañ jël 25 personnes yoo xam dinañ fi ñëw consultation daal. Booy seet ñi nga xam ne ñoo am rendez-vous, bokkul ak urgence bi. Ñi nga xam ni dañuy am urgence parce que dañ lay jox rendez-vous 3 mois, 6 mois, mais dañ ne lu la metti rek ñëwal, soo ñëwee dañ lay jël. Waaw, ci loolu rek ku ci ñëw ci lim boobu, ku ci ñëw te fekk doole mu sa doole mënul def yenn yi, après da ngay ñëw ñu waxtaan ak yow. Parfois tam du ci ñàkk rek la ñuy waxtaan ak yow, mais ci lu lay jàppale, dalal sa xel. Xam nga tam comme jeune fille bu am maladie chronique ak yooyu, gis nga sa morom yi ñoo la ëpp, ñoo la lii, loolu di nga ñëw, dinañ ñu booleeg ñooñu tam ñuy waxtaan ak ñoom, dalal seen xel, ñu gëm seen bopp, xam ne dañoo feebar mais war nañu góorgóorlu comme ñeneen ñi pour tam mënali seen bopp ëllëg. Waaw, parce que éducation thérapeutique bi dañ koy faral di def. Waaw, ci éducation thérapeutique bi dañ leen di wax drépano bi mooy lan.
Mooy lan tey soo ko doon faram-fàccee?
Waaw, comme ni ma koy faram fàccee, feebar boo xam ne la yaa ngi koy jëlee ci say ñaari waajur. Feebaru deret la boo xam ne say globule rouge da koy xaw a jàpp, kiiwal ko. Léegi nag globule rouge yooyu mooy yóbbu deret bi ci sa biir yaram yépp, te xam nga bu amee yu ci xaw a sooxe ak di jàll di kale, moo lay jox douleur yeeg yooyu. Léegi nag sooy naan ndox bu bari dina la dimbali ci loolu. Waaw, parfois dina wane tam sa bët yi jaune ak yooyu, dangay faral di anémie ak yooyu. Léegi nag soo jëlee say garab, parce que am na garab boo xam ñoom dañ koy jël toujours, mooy ak fol bi, daf leen di dimbali ci affaire anémie beeg yooyu. Soo jël say garab chaque fois niñ la ko waxee, Di naan ndox bu bari dina la dimbali ba nga xam ne dooy ñëw lu bari hôpital. Dina espacer crise yi. Waaw, di faral di naan ndox. Soo remarqué tam say bët jaune na, nga continuer naan ndox mi. Su continuer noonu rek ñëwal, bul toog. Léegi nag loolu dina dimbali améliorer seen qualité vie. Seen qualité de vie. Xam nga bu njëkk ba boo toogee rek yow xamoo li la dal lan la, xamoo noo koy dogaalee ak yooyu yëpp, dangay tëdd rek mu loofal la. Mais biñ ci xamee loolu après yëf yi daal tane na, am na amélioration bu baax. Waaw, parce que dañuy def que doon nañ def chaque mercredi avant Covid bi nii, amoon na ba ay bailleurs bénévoles yoo xam dañu doon indil ndékki. Suñu indilee ndékki ba pare tam ñu defal éducation thérapeutique xale yi, laaj leen ñoom lu ñu xam ci feebar bi ba pare ñu wax ñu, après ñun tam ñu wax leen. Day dem ba nga xam ne ñoom dinañ comprendre seen feebar lan la, comprendre ni ñuy jëlee seen garab. Suñ demee kenn du leen perturber daal. Xam nga nit ñi dañ tàmm soo amee benn feebar ñu bëgg la gën a xam, naan la lii ak lële. Mais yow soo comprendre sa feebar, xam ne sama feebar lii la, wàlluma kenn, mënumaa wàll kenn, dama ko jël ndax sama yaay am na AS, sama papa am AS, man ma doon ci ñoom ñaar ku nekk S. Looloo may indil métit yi. Di nga ko xam, gëm sa bopp. Su jàng jotee nga jàng, soo amee métit ñëw faju si. Parents yi nga xam ne dañoo am doom yu am drépano, ñu gën leen toppatoo, gën a gëstu affaire bi, def tam seen plaidoyer pour ñu gën nit ñi gën a mën a xam seen feebar lan la, mun leen cee gën a dimbali, parce que metti na. Parce que chaque fois boo ñëwee hôpital yaa ngi war a def analyse, jënd ay garab ak affaire yooyu yombul ci ñëpp. Waaw, léegi nag ñi nga xam ne ñoom ñoo am drépano ak ñu am doom yi am drépano, ñu gën a booloo, parce que am nañ ay association, am tam ay groupe femme, ñu gën a booloo, gën a wane seen bopp, gën def plaidoyer, ñu mun leen dimbali. Su ko defee drépano bi doon benn programme boo xam ne bokk na ministère de la santé, ñu mun leen di dimbali ci garab yi, dimbali leen analyse yi mu wàññeeku, parce que chaque fois soo ñëw di nga def analyse, comme dangay faral di anémie, ñu xam sa kii bi fu mu toll. Chaque fois danga koy def, di nga faral di def rajo, def tam bilan annuel, ay vaccin yooyu def. Xam nga loolu bu fekkee am nga ñu la ci jàppale, mu doon benn programme boo xam tam ministère jël na ko, dina dimbali parents yi tuuti daal, dina dimbali parents yi tuuti, parce que feebar boo ko comprendre def ca la nga ca war a def rek, du yow yaa koy gagné, même moom du la gagné. Lii lañuy utiliser, boîte à image la tudd. Léegi boîte à image la tudd. Man premièrement li may njëkk a def, damay wax xale yi nañ présenté wu, ku nekk présenté wu, ma laaj la yow lan nga bëgg a nekk ëllëg. Pour loolu ñu gëm seen bopp daal, xam ne war nañu jàng, feebar nañ mais war nañ nekk kenn koo xam ni quelqu'un bu ëllëgee. Léegi nag ma laaj leen lan lañu xam ci feebar bi, après tam ñoom ñu wax ma. Léegi nag ñu commencé nag di kii di leen wan, parce que fii day wane cause maladie nga xam ne ko buñ leen wax wanee, après ñoom ñu wax ba pare, ñun tam ñu soog a wax lan lañ ciy dolli.
Waaw.
Waaw. Di tamit.
Lépp moom la.
Waaw, lépp moom la, waaw, lépp moom la, parce que fële bay pa bay ñu kii mu ngi doon wane syndrome PMA bi, loxo yi ni muy neewee, du ñu xam xale bi lan moo ko dal ak yooyu, muy jooy rek, parfois ñu ne la yóbbu ko ci sëriñ diw wala lii ak yooyu. Waaw, fii mi ngi wane gisu bët yi ak wey yi nu mu paalee noonu daal, day wane genre malnutrition.
Bët yi.
Bët yi fii, bët yi nag dafa jaune, coloration jaune bi la def ci, day nekk ci kii bi, ictère lañ ko tuddee.
Ci génn.
Fii tam biir bi mi ngi xaw a rëy tuuti. La plupart du temps seen rat mooy li ñuy wax gàddaan ci olof, dafay xaw a rëy. Waaw. Bon, am na yoo xam ne du yëpp la ñuy wane, parce que am na yoo xam ne ci kii la.
Ci médical bi.
Waaw. Bon, am na ci yenn yoo xam ne aussi concerné wul xale yi. Waaw, yooyu itam dinañ ko xaw a tëj. Léegi comme par exemple fii niñ leen di expliquer, comme globule rouge bu fekkee normal na, nii la war a mel. Léegi nag soo amee drépano day am yoo xam ni day jël forme bi. Léegi su waree dugg jaale ci sidit yi nag dafay xaw a kale foofu. Loolu nag moo leen di indil douleur yi, moo leen di indil douleur yi. Te globule rouge moom mooy yóbbu kii bi, sang bi ci sa biir yaram yépp. Bon, bii comme xaw na nekk adulte tuuti.
Lii mooy bu ñu gënee nekk mag, waaw.
Waaw, bu ñu gënee nekk mag, bu fekkee ku mag la, adolescent la, dinañ la ko expliquer, parce que ci complication yi la.
Pour mu xam li koy xaar.
Pour mu xam ni mën na ko dal, mën na am du la dal, mais mën na la dal, mooy lu ñuy wax priapisme.
Mën na ko dal.
Waaw, léegi bu dee adolescent la, ku góor moom dinañ ko expliquer.
Waaw, parce que mën na ko dal, mooy comme cëram bi noonu, sexe bi mun na am mu jóg noonu te du gaaw a daanu. Mu koy sonal. Su ko defee dañ koy conseiller ni ko da ngay dox lu bëri, naan ndox. Bu fekkee mu ngi lay continuer nga ñëw hôpital. Mais bu dee xale yu ndaw yi nag du dañ koy sotee, duñ leen ko wan.
Parce que
Waaw, xam nga nekkagul ci kii beeg yooyu. Mais su demee boo xam ne adolescent la moom, parce que éducation thérapeutique bi mën na doon collectif, mën na doon kii tamit individuel. Waaw, bu dee individuel fii la ñuy nekk ñu wax la. Bon, ci fii tam affaire bi comme ni mu mën a wàllantee rek nan nga koy mën a jëlee, ñu ko mën jëlee ci sa waajur yi. Waaw, comme ku am AS léeg-léeg yow kii mën na nekk doom yëpp, du ñëpp a koy am. Ñii mën nañ nekk AA, ñi nekk AS, ñi nekk SS. Waaw, defe naa 25% daal noonu lay doon ci hérédité. Ba tey tam fii loolu lay expliquer transmission bi. Toujours tam ñu ngi ci transmission bi ba léegi. Waaw, yii yëpp ci transmission bi la ñuy expliquer. Transmission li ci gën nag, comme par exemple test prénuptial, comme par exemple ñaar ñu am AS, bon, ñu bañ a sëy moo gën, parce que ci foofu lay amee risque xale bi am doon ci kii S, doon ci kële S. Mais tamit dañ lay conseiller rek, parce que yéen a xam daal seen degré kii fan la toll, mais nañ la conseiller, xamal la. Waaw, li mooy li gën te xam li gën balaa ngeen di yegg fu sori ngeen def test yi, ngeen xam ne bu fekkee kiiwul ngeen mën kii. Mais bu ngeen demee ba sori aussi bëgg a bàyyante tamit parfois du mën a sotti. Waa, du mën sotti. Waa, waaw, fii comme nooy dund rek ak sa kii bi du la teree def say ak sa feebar. Waa, dund ko normal. Waaw, bii aussi importance su naan ndox bi la ñuy wane, naan importance ndax ndox ak protéger wu. Comme par exemple bu seddee da nga war a couvrir, sol sa yére yu jot. Waaw, yére yi serré aussi kiiwul, comme ça temps dangay am ay problème circulation ci kii bi, nga bañ a sol ay yére yu serré aussi dina ci am solo. Waaw, léegi fii moom hygiène bi dañuy wane. Waaw, xale bi dafa war a brosse ay bëñam ba mu set. Léegi vaccin yi mooy vaccin yi ñu koy defal, xam nga, pour que beneen feebar bañ koo dal, parce que bu fekkee yaa ngi am drépano ak beneen feebar tam ñëw yokk ci, day gën a metti ci yow. Moo tax vaccin yi ñu leen di bindal ñu koy def, mais parfois nag day cher, ñëpp mënuñu koo def, waaye toujours dinañ xool ñu leen mën a booleel ñu jàppale leen si. Comme par exemple tam, waaw, mooy vaccin bi nii, suñu amee dara comme ñu gaañu, dañ ko war a wax ñu fajal leen. Xam nga mën na doon porte d'entrée pour yeneen microbe, te léeg-léeg xale yu góor yu ndaw yi moom tam ñu am ay gaañu gaañu nii di ko nëbb. Waaw, dañ leen di sensibiliser ne su ngeen gaañoo wax leen ñu fajal leen ko. Bii mooy vaccin bi ñu leen di defal. Léegi tam suñu tëdd, ñu tëdd ci moustiquaire pour sibbiru aussi bañ leen a dal, pour sibbiru bañ leen a dal. Waaw, liggéey yu metti itam dañ leen koy tere ak fu kiiwu compétition, sport de compétition mun nañ fo bu yem, mais yor seen ndox bu ñu sonnee ñu naan. Mais quant à topp rek kii bu comme de compétition moom dañ leen koy tere. Liggéey yu metti yi aussi dañ leen koy tere, mais toujours jigéen ñi tam dañ leen di wax ñu leen bu leen liggéey, parce que jigéen il faut nga mën liggéey, góor it il faut nga am loo mënal sa bopp, mais def yu metti comme ay gas, ay fóot yu bëri ay yooyu, loolu lañ leen di tere. Mais mun nañ vivre seen vie normale sans pour autant ñu exagérer daal ci loolu. Waa, xam nga léeg-léeg mën nga ni nit ki rek waroo kii mu dem duñ ko liggéeyloo dara, su ko defee du mën dara. Parfois aussi mën nga ko sant liggéey, mu toog rek crise bi jàpp ko. Yow nga defa ni kii day fo wala dafa bañ liggéey bi, fekk yow métit bi moo ñëw tey tàggoo mu ngi ci crise, parce que douleur moom mooy crise u drépano, douleur mooy crise bi. Waaw, fii moom alimentation bi dañ leen di wax ñu am alimentation équilibrée, lekk lépp, surtout ñebbe bi daf leen di jox fer, mango bi, ay mboq, ay yooyu yëpp. Terewuñ leen benn lekk, lépp lañ war a lekk pour am benn alimentation équilibrée mu dimbali leen, comme dañuy faral di am anémie ak yooyu, mu dimbali leen bu baax ci seen bien-être.